Cheikh Talif borom Tektal TV, maa ngi lay nuyu di la ziar, maa ngi lay ziar bu baax. Naka liggéey bi? Yow da ko bëgg football nga. Yow Cheikh Talif, football danga koo bëgg te dangay sama doom. Moo tax nag ma bëgg laa leeral ci mbiru football ak làmb. Sëriñ si nga xam ne ku nekk ngi jóg di wax, dégg naa ñi naan ñetti bii, ñi naan ñeenti bii, ñi naan ku ma jox lii, ku ma def nangam. Ñoom xamuñu li ci làmb ak football. Ndax làmb ak football dangay dem ba arbitre bi soufflé nga war a tirer bal bi football. Doomu jinne yi ñu ngi football ak yow ci biir stade bi, ak stade bu mën a doon nag, muy Sénégal, muy ci àdduna bi yëpp, muy ci dëkk bi yëpp, fu mu mën a doon, doomu jinne yaa ngi toog di football ndoog yow. Bu arbitre bi ne përëb ñu football, ka nga xam ne bu waree dugal bal ba, doomu jinne kenn kii mooy gañe, kii mooy gañe, maanaam ñu wax tur ci turu joueur yi. Man xawma seen tur yi sax, xawma seen tur yi. Man ki ci siiw rek laa ci xam, Sadio Mané laa dégg xale yi di ko Sadio Mané, waaye kooku mën na koo fel bii ba dem. Lamb tamit noonu la, bu nee peut-être arrêt bu mën a doon, jinne yaa nga fa. Bu lamb commencé, surtout ment suñuy lamb léegi nag, timis bu commencé, doomu jinne yi dañuy fo. Bu ñuy fo nag, jinne ja nga xam ne moo ci ëpp xam-xam, gën caa soxor, doomam ak doomu kee buñ dee bëre, mu faral doomam pour bëgg ndam. Loolu ay kaf ak ree rek la, waaye day faral doomam. Sëriñ yi nañ ko xam, nañ ko xam, di bàyyi waat ci làmb, di bàyyi waat ci football naan kii mooy jël coupe bi. Déedéet, man benn yoon laa ko mas a defee. Te bu ma la waxee rek loo xam ne am na, ba ma ko waxee tamit ñu wan ma ko. Waaye ba may wax Gaston boo dama ne ko li ma gis bu dee changé wul, yàlla na ko Yàlla yërëm, ma nga ca illaaxira moom Gaston Mbengue. Eumeu Sène mi ngi may dégg, du ko weddi. Eumeu Sène du mës a gis vidéo bi ba yeddi ko ci àdduna. Ba muy def TFM jàkkaarloo ak Balla Gaye, bëre ba mu doon bëre ak Balla Gaye, am ñu bari ñu koy sot ci bëre bi ba ci ay kilifa. Gaston woo ma wax ma ko. Ba ca jouru combat bi, bi ñuy jullit tisbaar, damaa sëlmal tisbaar aw yoonu marché jëndi sarax. Mu ne ma sama doom la te bëgg naa mu am ndam. Yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Nit ku dëddu doo ko waxal loo xam ne amul, ëllëg di nga ko fekk. Gaston bu dee ay njabootam ma koy dégg, xam na, ay njabootam xam nañ. Eumeu Sène bu déggee li ma wax du ko weddi. Ma ne ko Gaston, mu naa ma ne ko añal naan sa attaay, Eumeu Sène dina daan ñëw fekk la sa kër. Eumeu Sène daan dem këram, Gaston jox ma ko téléphone ne ko wuyul ndaw si, waxal ak moom, ne ma dinaa ko indi sa kër. Ma ne ko waa baax na. Te suba ga ma xëy woo ko ay booru 11h, ma ne ko ñi amuñu jot, jarul sa nga di ko indi sama kër ndax man duma toog. Loolu Eumeu Sène mi ngi koy dégg te du ko weddi. Moo tax man duma wax ci làmb, duma wax ci football, ndax làmb ak football nii la demee. Ku la ci wax ni am na ci xam-xam boo xam ne tey di way gañe, di way gañe, déedéet, dafa tombe rek. Waaye bu tombeewul kooko dina am gàcce. Àjjuma nag nañuy def sarax yi, alxames te continuer di ko def. Alxames nañuy def sarax yi buñ ko manee sax nañ ko commencé suba ci àllarba ji. Ku ko man ci ñi nga xam ne ñoo koy dégg te war koo dégg te bëgg football, ndax Sénégal dafa am ñoo xam ne bëgg nañ Sénégal am ndam, waaye am na ñoo xam ne bëgguñu Sénégal jël coupe bi, bëgguñu ko. Ndax Sénégal bis buñ jëlee coupe bi dinañ dégg ay loo xam ne dina fi am, ndax dafa ñu toll ca football la. Waaye daal nañu saraxe, li ñuy saraxe mooy nañu saraxe mburu, nañu saraxe firwi, nañu saraxe ndox mu sedd, nañu saraxe gerte xott bu ñor ak bu ñorul ñu jaxase ko, boole gerte xott gu bari, jaxase bu ñor ak bu ñorul ñu boole ko jaxase, saraxe ndox mu sedd, saraxe mburu, saraxe firwi. Lii daal buñ ko defee Yàlla mën na leen a may ndam. Waaye amul benn sëriñ bu ciy wax naan lii day am ba loola am te fekk du dogal bu jóge ci Yàlla. Sarax nag fi la ñu ko fekkoon, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom lañu yaakaar mooy ngën gi mbindeef ki gën ñépp, loolu da koo bëggoon. Ay jibaam yépp lim ci daan def mooy sarax rek ak xaalis bu mu yore joxe ko jënd di saraxe. Kon nag sarax moom day fànq, sarax day indi, day xëcc, day fànq. Sarax moom man lu ne, sarax mën na lu ne, ndax Yàlla sax da lay bind na la bind naa la ci 30 at dinaa la jël, ngay sàkk sarax di ñaan gudd fan mu tegal la ca 20 at mbaa 30 ataat. Kon sarax ak ñaan mën na lu ne. Waaye daal Man lii laa gis ci football bi, sarax bi ñu war koo génne, nañ ko génne. Ku ko mën a génne na ko génne, saraxe ko ñim ñi jege. Man nag saraxewu ma, néew ma kenn jox ma mu saraxeel ma, soxlawu ma kenn jox ma saraxeel, soxlawu ma kenn it woo ma téléphone. Barki maam Cheikh Fall ma yaakaar, bu ma kenn woo téléphone ci football, bu ma kenn na ma sa jox naa la sarax, barki maam Cheikh Fall. Loolu dama ko ñaan rek, waaye digal naa la.